Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, noo ngi leen nuyu di leen siyaare. Nu dikk ci xasiida ak Muqaddamaatul Amdaax ci ñetteelu bunt bi, muy xarfon nuun. Mu tàmbalee: nahaaniya xubbullaahi ni'mal muhayminu anil mayli xammaxtiira wal xaqu aqmanu. Bëgg gi ma bëgg Yàlla moo ma teree jeng jëm ci lu ma Yàlla tànnalut, te Yàlla aji seede la lépp lu mën a doon. Dëggit moo gën a yay ñu di ko wax, dëgg moo gën a yay ñu di ko topp. Maanaam daal sëriñ bi day wax ne moom bëgg gi mu bëgg Yàlla moo tax du jeng mukk di jëm ci meneen mbir mu bokkut ak mi ko Yàlla tànnal. Loolu nag ku ci wuyoo bëgg Sëriñ Tuubaa ku ne war nga roy sëriñ bi ci wax jooji, yem ci lim la tànnal, bañ koo jeng ngir bëgg gi nga ko bëgg. Kon day wane ne maanaam mbir boo ko bëggee danga ko war a topp bu mat sëkk, waroo génn mukk luy wuuteeg kookee nga bëgg. Bëgg gi mu bëgg Yàlla moo ko tënk ba mënula génn lenn lu ko Yàlla tànnalut. Nabastu laqa abdan li mawlaaya waxdahu xadiman liman xandarkihi kallatal sunu. Mu ne sànni naa ak neen fële, sànni naa ak neen fële, doon nag jaamub sama buur bi di Yàlla, moom cundum ma di ko jaamu, waaye doon liggéeykatub yonente bi, yonente bi nga xam ne làmmiñ yi lottu nañ ci di tudd lim làmboo ci ay ngëneel ak ay jikko yu màgg. Làmmiñ yi tudd nañ ci xamle ko, xamle ay jikkoom ba mbiram baa lu mën a doon daal, man nañ caa wax ba sonn, waaye matal mbiram moom dëgg-dëgg, xam ko dëgg-dëgg moom làmmiñ yi lottu nañ ci. Nasaftu binaa almayni bil xaqi maa di xan li fardin ala xulxin wana anhu daydanu. Nee ne buri naa tabaxub fen. Buri mooy bu doon ak garaba nga di ko daaneel, nga dindi reen ya, garab gi detteelu ci suuf. Bu doon ab tabaxa nga gas ca ba ca fondement ba nga nërmeel ko, tabax ba daanu ci suuf, loolu mooy buri. Tabaxub fen nag moom sëriñ bi neen da koo buri, maanaam lépp loo xam ne ak neen la du dëgg, tabax boobu da koo daaneel mu dali fële, mu daal di samp dëgg. Maanaam ci dëgg daal la sukkandiku, moom la teg ba daaneel tabaxub fen. Waaye boole ca doon aji tàgg yonent bi nga xam ne kenn képp la ci ni ko Yàlla melal, kenn fekk ko ci. Mu am ci ay jikko nag loo xam ne maanaam ñépp lott nañ ci jikko ju mel noonu, miinuñu ko ca la jiitu ci ñi jamonoonteeg moom ak lay ñëw. Kenn aada woowut amee jikko yi nga xam ne moom la ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam amee. Nawaytu dawaama zikri wa shukri xaadiman li xayril wara ni'mal xasinul muzayanu. Dama yéene saxala tudd Yàlla ak sant Yàlla, dama yéene sax ci tudd Yàlla ak sant ko, waaye doon liggéeykatub ngën ji mbindéef mi nga xam ne Yàlla da ko rafetal, Yàlla da ko def muy ku taaru. Sama yéene daal mooy sant ak tudd Yàlla, liggéeyal ngën ji mbindéef. Mu dellu di tàggaat ngën ji mbindéef moomu, daal ne nabiyun rasulun xayru abdin wa sayyidun xalilun xabibun misluhu laysa yu'lanu. Moom ku Yàlla solo la. Nabi ak mursal dañoo bokkul. Nabi ku Yàlla solo mooy koo xam ne xamal nañ ko waaye yónni wuñ ko.
Am ñu ne mooy koo xam ne xamal nañ ko, yónni ko, waaye indiwut sharia bu bees, maanaam indiwut lenn lu bees, dafa jokk rek ca ka ko jiitu woon. Waaye li gën a wér mooy kuñ xamal te yónniwuñ ko. Rasul nag mooy ko Yàlla xamal, yónni ko, jox ko diina ju bees, mu indi ko ci mbindeef yi. Yónnent bi nag ñaar yépp la. Waaye it mooy ngën ji ab jaam, jaam ñépp moo ci gën, di ab sàng, di xaritub Yàlla, di soppeeb Yàlla. Ci gàttal daal, ku mel ne moom moom musta feeñ, amul fenn, Yàlla musta feeñal ku mel ne moom. Najiyun qaribun zakirun wa huwa shaakirun jawaadun karimun bil makaarimi yuxsinu. Kuy deyaaleeg boroomam la, ku jege boroomam la, kuy tudd boroomam la, kuy sant boroomam la, ku tabe la, ku tedd la, koo xam ne nii des koy rafetal ci ay teraanga, maanaam da ku mën a maye ay teraanga la daal, mën a def ak njekk lool ak lu rafet. Kon noo ngi yam foofu ba delsi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.